Gaañi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati mbokk téléspectateurs yi. Gannaaw bañ sant Yàlla bu baax a baax, juleeti si yonentem bu tedd bi, sangu-sang yi, sallallahu taala alayhi wa sallam, dañuy daal di nuyu kilifa diine, kilifa aada ak képp koo xamante ne rek jamono ji ñu toll nii yaa ngi abonné wu mbala ngay seetaan suñu site internet Sen Info 8 TV, la seen leader. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, ay ci di la wàccee sa wàcc, waaye di leen waxati rek yéen a ngi waat seen beneen numéro émission ak kennal Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam. Waaye tamit nag bala ñoo jàll rek, macha Allah taala, dañuy daal di jàll rek àdduna, daal di jàll Sénégal, daal di jàll réew mi, macha Allah, ci li nga xamante ni moom moo wàcc tey ci sunu kaw, muy koo xamante ni ku màgg la ci diine, koo xamante ni ku màgg la ci lislaam, muy Iyane Thiam, di koo xamante ni vraiment doonoon na koo xamante ni ci réew mi, macha Allah taala, kenn naatablewul li nga xamante ni moom mooy xam-xamam. Waaye tamit kenn xam na ni ku ne xam na ni vraiment bu ñu daal di amoon njàqare ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor mbara wu tabaski wala wu korité, macha Allah taala, ñëpp dañuy daal di déglu rek moo di àddu, macha Allah taala, di ko jàll àdduna, di ko jàll Sénégal, di ko jàll réew mi, waaye tamit di ko jàll njabootam, di la ko jàll Oustaz, ñu la ko jàll baax a baax a baax. Waaye tamit nag tey ñu ànd ak Oustaz Tahir Samb, macha Allah, di mbégte ci li nga xamante ni moom mooy émission bi, waaye tamit di mbégte ci scène bi, macha Allah, ndax moom sag la ci département bi, sag la ci réew mi, waaye tamit sag la ci diine, sag la ci lislaam, waaye tamit sag la ci xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, waaye tamit sag la ci waa kër Cheikh Samb gépp, macha Allah taala. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, moom sunu maam Cheikh Samb, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daal di yeesal yërmandeem bu baax a baax a baax. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Nahnu
Baye Mor, di la ndokkeel, di nuyu cameraman bi nga àndal.
Ndeysaan.
Ñaanal waa Info 8 TV yëpp, yal na Yàlla jëme ko kanam.
Macha Allah, incha Allah.
Di jaale sunu mbokk, sunu baay Ahmed Iyane Thiam.
Macha Allah.
Di nekkoon kenn ci lislam bi, comme ni nga ko waxee, di ko jaal àdduna bi yëpp.
Ndeysaan, incha
Ndax tabaarakallahu banqaas la woon ci diine.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal nu jàmm. Baye Mor, nu ngi lay nuyu di la dalal.
Amiin, incha Allah. Macha Allah, macha Allah, Oustaz Tahir Samb, macha Allah, moom ni ma leen ko waxee woon rek, moom moo ci nekk tey. Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax tey fekk si ko biir këram, tey waxtaan ak moom, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu am solo ci li nga xamante ni moom mooy sunu objectif, muy émission bi nga xamante ni moom la ñuy def, muy kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey nag ñu ñëw seet si la ci kennal gi.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko njëkk a kennal.
Ndeysaan.
Def ko muy xaatimu nabiina, di imaamul mursalina, ba pare di seydil baraya. Maanaam xaatimu nabiina gi moo lay wan yeneen dootu ñëw ginnaawam.
Ndeysaan.
Imaamul mursalina, képp ku Yàlla yónni, Seydina Muhammad mooy sa njiit.
Ndeysaan.
Waaye nag moom mooy seydil baraya. Ku nit ku mu mënti doon, mbindeef yëpp yenent bay seen sànq. Kon Yàlla ko njëkk a kennal. Kennal ko ci boor yu bëri. Kennal ko ci teraanga.
Ndeysaan.
Ni ko boo léegi naa la teral, teral ba nga tedd. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda.
Ndeysaan.
Yàlla ko ci kennal. Yàlla ko kennal ni ko fu ne ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah ci teg.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa Ndeysaan.
Wa rafa'na laka zikraka. Yàlla ko kennal ci loo wax maa ko wax loo te doo wax sa coobare bakkan. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp Yàlla ko ci kennal.
Ndeysaan.
Wane ni du seen morom, mooy sangu sang yi, seydil wujudi wa alami shuhudi, sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, oustaz, ndeysaan, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, ndeysaan, ci ndeysaan li nga xamante ni noonu nga daal di rek ubbee li nga xamante moom mooy émission bi, macha Allah taala. Waaye tamit na oustaz, ku ci nekk xam na ni tey jii nii ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy sa diwaan, tey fas yéene waxtaan ak yow bu baax a baax ci sangu sang yi, ngën gi mbindéef, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye oustaz, tey ñun ñi nga xamante ni tey ay ndaw lañu, ndeysaan, bëgg jaar ci tànk yi nga xamante ni fa la sang ba tegoon ay tànk, macha Allah taala. Xam naa ni nag léppam xajul ci émission, waaye rek nga mosal ñu tuuti rek ci ay jaar-jaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam day jaar fa mu jaaroon, moom la Yàlla digle. Daa bind texte bu leer di alquran. Nga xam ne alquran amul, en tout cas amul pourquoi.
Ndeysaan.
Ci la bindee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bu dee roy waayu ngay wut, Yàlla nee na repère bi dëgg-dëgg, tableau bi mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Kon maanaam ni nga xamee ni mooy jaar fa mu jaaroon, Wala tànk yi mu tege woon mooy wane ni sopp nga ko. Mais ku ko sopp ku nekk, fa mu tegoon tànkam ngay jéem a teg sa tànk. Li nga xam ne moom la digle bàyyi fi, nga fonk ko. Bu boobaa am nga cofeel ci Seydina Muhammad. Waaye sopp ko nekkul eskay kese, nekkul joxe sa alal kese, nekkul yuuxu kese. Sopp yonent bi mooy teg tànk sa tànk fa mu ko tegoon. Sa maam ja, maam Seydil Haaji Malick, dani wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal Muxtaar taxtanimi. Nee na du am njariñ mukk ci bëgg naa rasulullahi te la nga xamee ni moom la fi bàyyi woon doo ko faale, doo ko jëfee. Bu boobaa sa bëgg gi du am njariñ. Ngi ni ko ban bëgg mooy am njariñ? Mu ni wa taabi an sunnatal Muxtaar. Fexe ba fa mu tegoon tànkam moom Seydina Muhammad, nga jéem faa teg sa tànk ci li mu digle, nga def ko, li mu tere te Yàlla tereloo ko nga bàyyi ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax Yàlla fagal sagal ko ba pare kennal ko, mooy wutalu ko yaay, wutalu ko baay. Xam moo daa am 2 mois ci biiru yaayam, baayam faatu. Faatoo abwa, moom la naan xadaa bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamli haza asharu kalami. Ko bu Yàlla bañ ku ko yilif, tax mu teel a rey baayam, teel a rey yaayam ngir bañ ku ko yilif tamit. Ba mu amee 6 ans la rey yaay ja. Waaye nag nekkul soxor, daa bëgg wan ni yonent bi moom laa kennal. Dama bëgg koo xamee ni moom laa kennal ba amul mag, amul rakk, moom Seydina Muhammad. Ko am mag du sa moroom, ko am rakk du sa moroom. Wa ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi bi abwaay aw zuhami. Ba mu amee 6 at la yaayam gaañu, moom génn àdduna moom it abwa. Gis nga yaay ji bi muy sukuraat, Seydina Muhammad a ngi toog, nekk xale, xamul dara. Ci ne ma ko mën a misaale, mu jël bantam di fo, yaay ji di ko wayal naan ko kullu jadidin baalin, kullu xayin mayitun wa ana mayitatun, taraktu nasifan wa ismi baaxin. Yaay ji di ko wayal naan ko lépp lu ma sa bees na ma sa rab, képp ma sa nekk di fi ma sa jóge, man tey laa fiy jóge, waaye sama tur dootul fay. Jur naa doom ju baax, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, noonu la tàggoog yaayam. Alaaji Malik ni at ma mooy ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi. Kon ci ngay dégg ni rasulullahi Yàllaa ko njëkk a kennal ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Ki leen ko joxe maamam Abdou Moutalib, mu am 8 ans maam ja faatu. Ama samanin wa faatu jaddi za hanamin wa xaatimin wa anna charwan zil karami. Atum juróom-ñetteel ma ci la maamam génn àdduna, ànd ak benn buur bu naan ana charwan, ànd ak benn buur ku naan xaatim. Lu tax ñoom ñett ñëpp am zil karami? Ana charwan zil karamin, xaatimin zil karamin, Abdou Moutalib zil karamin. Lan moo tax? Ab ana charwan daa nekkoon buur ba pare maandu ca nguur ga, mooy tedd ngaam nga, mooy zil karamin. Ki nga xam mooy xaatim daa tabe woon, te tabe jukkoy ku tedd la, moo tax mu moom zil karamin geneen gi. Ke Abdou Moutalib tax mu moom troisième zil karamin, mooy maamu Sayyiduna Muhammad. Doy na tedd nga, moo tax moom troisième zil karamin. Wa xaatimin zil karamin, wa anna sarwaan zil karamin, wa Abdou Moutalibin zil karamin.
Macha Allah.
Boobu 8 ans la.
Ndeysaan, macha Allah taala, ndeysaan, mooy na ma leen ko waxee woon rek ca njëlbéen nga, muy Oustaz Tahir Samb fii ci seen Info 8 TV ci émission Kennal Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Waaye Oustaz, macha Allah, kontaan nañu. Am nañ bu baax a baax mbégte ci yow ci li nga xamante ni ndax ku xam Oustaz Tahir Samb xam ni aljuma ak ni mu xatee ak ni mu saturé, ak tamit ku ci mel ni Oustaz Tahir Samb tamit nekk ca Mbour TV, macha Allah taala, di fa def émission bu am solo. Tey nga am disponibilité, tey xaar ñu ñëw nga ni ñii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tax a jóg. Kon man damay toog xaar leen, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte sa baay bu baax ba ya sunu maam Cheikh Samb, macha Allah, moom it léppam doonoon ndeysaan sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw Oustaz, ah tabarkàlla, tey moom émission bi xam naa ni bu fekkonte ni rek conférence jàngkat rek tabarkàlla moo ñu manqué, waaye Oustaz conférence nga conférence bi, macha Allah taala. Waaye wax nga ñu tey bu baax a baax fi nga xamante ni moom la yonent bi juddam jaaree. Wax nga ñu bu baax a baax kan mooy yaayam, wax nga ñu bu baax a baax kan mooy maamam, wax nga ñu baax a baax tamit yan anam lañ jaaree. Waaye kan mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Baayu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad turandoo Sëriñ Mamadou Ñang. Baayam Abdullahi la tudd. Abdullahi Abu Mutalib ko jur.
Boo ko dee topp, Xaasim a ko jur, Xaasim Kilaab, Kilaab Murata, Murata Kaab, Kaab Luway, Luway Xaalib, Xaalib Fiir, Fiir Malik, Malik Nadar, Nadar Ginaanata, Ginaanata Xusaymata, Xusaymata Mudrikata, Mudrikata Ilias, Ilias Mudar, Mudar Nizar, Nizar Maat, Maat Atnaan.
Cey Maodo, tabarkalla.
Xam nga moom waroon naa wax Muhammad ibnu Abdullahi.
Ndeysaan.
Kon day nekk doom. Waaye dañu Muhammad Nuuru Abdullahi.
Ndeysaan.
Ndax leer la moom Seydina Muhammad, leer gu jóge ci Yàlla. Ndax Allahu nuuru samawati wal ard, masal nuurihi ka mishkaati fiha al misbaaxu. Al misbaaxu. Yent Yàlla Muhammad, bu dee lampe pétrole ngay jàngale, mees ba koy tàkkal mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee lampe pétrole ngay jàngale, mees bi taxam pétrole bi tàkk, leeral néeg bi, mees ba mooy Seydina Muhammad. Kon moo tax leer la, moo tax mu bind Muhammad Nuuru Abdullahi. Bindul Muhammad Ibnu Abdullahi. Xam nga lu tax? Abdullahi li muy baax baax baax, Seydina Muhammad ay sangam, donte mooy baayam. Abdou Moutalib nag, Yàlla moo ko natt woon benn bis, ñu ni ko demal nga fottan yi Zamzam. Demal nga fottan ji Zamzam. Fekk xeetu Jurhum ñoo ko sakkoon ngir iñaan. Iñaan yàgg na fi de.
Wallahi.
Xeetu Jurhum ñoo ko sakkoon. Iñaan nga tax ñu sakk ko. Abdou Moutalib tëdd di nelaw, ñu yee ko ni ko demal nga fottan ji Zamzam, mu dem wër wër wër, xamul fan la. Mu tëddaat. Deuxième, ñu ni ko demal nga fottan ji Zamzam, mu wër wër, xamul fan la. Troisième fois bi, ñu ni ko da ngay dem fi waa Màkka di rendee ak fi ñuy feese. Diggante ba ni ko fekk kërug baaxoñ. Kërug baaxoñ ba, baaxoñ ba fa mu teg sell ba, fa ngay dóor Zamzam ball. Mu dem dóor fa pikk bi, Zamzam ball. Waa Màkka d'accord, Abdou Mutalib am na teen. Abdou Mutalib am na teen, di ca root, di ca root ba pind bi commencé feeñ. Ñu ni ko moom moo teen bi, teen bi maam Ismaayila ko fi bàyyi woon. Mu ni bëgguma jokk jote ak yéen, nañ leen dem ci ki nga xam ne mooy Xaybar. Am na buur bu fa ne bu mën a atte. Bi ñuy dem ba ci yoon wi, seeni gileem mar, ñu yësal gileem yi dugg ci biir dëkk bi di wut ndox. Abdou Mutalib fa mu tëraloon gileem génnewaat meneen ndox. Ñu ne gars yi comme ndox la ñu xëccoog moom, kii gileem moom fu mu ko tëral génne beneen ndox, kii moom moom teen bi. Ñu del di ca root, di ca root ba alal jen ko seqe woon génn. Moo tax alal yàgg naa boole ak bokk. Alal yàgg naa boole ab société. Alal yàgg naa jaxase ak bokk. Alal yàgg naa jaxase am réew. Ñu ni ko d'accordoon nan nga moom ndox mi, waaye alal ji ñoo koy bokk. Mu ni Yàlla ñiital li tax ñu yab ma. Damaa amul doom ju góor, maa ngi lay ñaan 10 doom yu góor nga may ma ko, ma rey kenn ki jaamoo la ko. Yàlla dogal may ko 10 doom yu góor. 10 doom yu góor yooyu, Abdullahi mi war a jur Seydina Muhammad ci la bokk. Moo tax bi Yàlla dogalee 10 doom yu góor yi màgg, ñu yee ko ci nelaw ni ko li nga diggee woon ak sa borom def ko. Mu yeewu rey xar mu baax, rey saraxe. Deuxième fois ñu yeewaat ko li nga diggee woon ak sa borom def ko. Mu yeewu seet nag bu baax, rey saraxe. Troisième fois bi ñu waxaat ko ko, mu yeewu rey giléem gu baax, saraxe. Ñu ni ko rey lu ëpp loolu. Kon doomu aadama war naa yëg ni moo ëpp doole lépp lu Yàlla bind. Moom la Yàlla teral ba pare giñ ñi maa ko teral. Wala xat karam naa bani aadama, moo tax doomu aadama foor. Mu daal di woo 10 doom yu góor yi, daal leen di bant ni dama leen a bëgg a wantale. Ku bant bi dal ci moom, moom lay rendi. Mu wantale leen, bant bi dal ci Abdullahi mi war a jur Seydina Muhammad. Bi mu waree dalee ci moom, mu war koo rendi, jàpp ci loxo bi di ko yóbbu, ndax moo ko waxanteeg suñu borom. Waa Màkka def délégation, ñaaw ñaan ko intervention, ni ko boo ko rayee day nekk cosaan ci dëkk bi. Ko amati 10 doom yu góor day rey kenn ki. Mu leen nan la ñuy def? Mu nan leen dem Xaybar. Buñ demee Xaybar, buur ba dinañ wax noo def ba jot sa doom ji. Biñ demee Xaybar, buur Xaybar ni leen seen dëkk ku fa rey nit, lan mooy déye ji, lan mooy dommage intérêt bi? Ñu ni ko 10 gileem. Mun dem ngeen wantale 10 gileem ak Abdullahi. Fu bu génnee ci Abdullahi ngeen doole yeneen 10 gileem, ba keroog muy génn ci gileem yi ngeen ray ko jote ko seen doom ji. Ñu ñëw wantale Abdullahi mi war a jur Seydina Muhammad ak 10 gileem, mu génnaat ca Abdullahi. Ñu dolli yeneen 10 gileem, mu génnaat ca Abdullahi ba muy 100 gileem, muy doog a génn ca gileem ya, muy doog a génn ca gileem ya. 100 gileem yooyu lan rey jote ko Abdullahi bàyyi Seydina Muhammad. Moo tax Alaaji Malik ni wa Abdu Mutalibin min baadu marra ila fatati zuhrata zatil majdi wal karami. Booba 18 ans la am. Wa haza izaka Abdullahi sayyidina hatwan ilal xayri naa fi dayri wa niqami. Abdullahi, loolu laa ci Mën a waxagum incha Allah ba nga laajal ma leen.
Macha Allah, macha Allah. Ayca, macha Allah, am nañ solo, am na solo bu baax a baax, am nañ mbégte bu baax a baax tamit ci mu ni nga ko waxee woon rek, Oustaz Tahir Samb fii ci télévision Seneinfo 8 TV ci seen émission Kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Baax na, gannaaw ba ñu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme que boobu ba léegi ku ne xam na ni tabarkàlla li ngay wax yëpp yaa ngi koy seedale ci mbindum maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Tey lu lan nga ñu mën a wax ci lu benn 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 rek ci Maodo Bakary rek dara man, donc ñu daal di tëj émission bi incha Allahu taala.
Waaw, Seydi Hadji Malick day moom, tabaarakallahu, kër gii ñu nekk nii, kër Mouhamadou Niang.
Ndeysaan.
Seydi Hadji Malick mooy borom kër gi.
Ndeysaan, radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu, ndax mooy woy juru El Hadj Abdou Aziz Dabakh. El Hadj Abdou Aziz Dabakh mooy woy juru Sëriñ Abda Sëriñ Mbaye Sy Mansour. Waaye mooy woy juru Sëriñ Babacar Sy Abdou.
Macha Allah.
Mu ñu koy wax Ndiol Fouta, borom kër gi. Tabaarakallahu, kooku moo ko defar léppam. Foofu doy naa yem. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal nu tawfeex bi ma ko laajee fii. Invitation bi it ñu ngi la ciy gërëm. Li nga xamee ni mooy Seydi Hadji Malick, ku ne xam na ni biñ koy bindal lijaasa boobu ji doogul. Maam Alfahima Yoro Wele moo seeti woon Cheikh Omar. Cheikh Omar bind lijaasa ni ko lii joxal ma ko borom. Joxal ma ko borom. Fekk mu am li nga xamee ni mooy maam Ousmane. Tariixa xaadir yaa la bokkoon.
Ndeysaan, bàyyi Cheikh Sidi Hadji Malick.
Waaw, tariixa xaadir yaa moo fi nekkoon. Tay tariixa yëpp xaadir yaa moo fi jiitu.
Moo fi jiitu.
Moo tax Serigne Touba ba muy wax dani fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida siwa intama ilal jaylaani aw intama li Ahmada Tijaani. Kon gis nga ni Sëñ Bamba jiital na tariixa xaadir yaa. Maam Ousmane, dama laa bëgg a wax ni kon Seydi Hadji Malick liñ ko jox ni mérito gi mu ko mérito moo tax ma jaar foofu. Maam Alfahima Yoro Wele gàddu lijaasa ba. Maam Ousmane teel a génn àdduna, 2 mois la Alaaji Malick am ci biiru yaayam. Baayam génn àdduna, moog yenent bi ñoo ko nuróole. Ñoo ko nuróole. Dañ koo nuróole. Moo tax bi muy génn àdduna daa dénkaane maam Ousmane ni sama doom ji soxna si ëmb, su juddoo di jigéen, tuddal leen ma ko soxna Mati Mbàkke. Bu fekkente ni góor la, tuddal leen ma ko Alxaaji Malick Sow ilimaanu gaaya. Mu judd di góor, ñu tudde ko Seex Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu. Moo tax lijaasa ba bi ko nijaayam garde, maam Seydi Hadji Malick dem ba nekk professeur plein ci gàttal, ñëw ni ko indi la mag ñi dénkoon, maa ko moom. Mu ni ko mu tànqam lu ko, mu laajaat ko ko mu tànqam lu ko ba muy ñetti yoon, mu kon yaay borom. Daal koy jox lijaasa mu. Kon moo tax ma ne ban koy bindal lijaasa booba ganeegul jamono. Kooku mooy Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Indi Sénégal nag lu rëy. Tabaarakallahu, boo ko dee seet tariqa yi fi nekk yëpp, benn tariqa bu mu ci doon ci Yàlla la la jëmee, te yëpp a baax. Tabaarakallahu. Waaye maam Seydi Hadji Malick ni mu ko tërale, daa bëgg a indi Sénégal, indi fi politique boo xam ne politique gu diine la. Fa jahada fiha bi siyasatin wa nada bi ilmin wa nada bi xilmin. Wootee ci lewet, wootee ci xam-xam. Fahtada kullu muhtadin. Mu ñëw nag fekk mu réew mi lëndëm, ay tubaab ak i ceddo la fi fekk. Mu naxanteeg ñoom ba am li mu bëgg, samp zawiya Ndar, samp zawiya Ndakaaru, samp zawiya fa nga xam ne mooy Tiwaawan. Tabaarakallaahu, xam ni bu naasir xaq bil xaq yàggee jib, léegi seytaane toxu, waaye léegi sukuraat oyof. Moo tax sukuraat ya amoon amatul. Sukuraat bu njëkk da nga daan mbëkk miir yi, da nga daan tëpp, waaye léegi naasir xaq bil xaq tax na si sukuraat métteetul. Seydi Hadji Malick moo liggéey loolu. Fa zaara zawaya bi quraaha jamiiha miraan bi fawjin rakiina wa sujadin. Seydi Hadji Malick liggéey na ko. Tabarakallahu, Baye Mor.
Macha Allah, macha Allah, am nañ ci yow mbégte ak contentement bu baax a baax. Xam naa ne émission bi tamit la ñu ci raloon ca waxtu sax jeex na tàkk, waaye xam nga ni sama yaram a tàng, yow tamit sa yaram tàng, man tamit sama yaram commencé daw, tabarkàlla, ba tax na mënatuñu laa dagg, macha Allah taala. Waaye am nañ ci yow mbégte. Oustaz, lan ngay tàggatoo bu dul mujj nag, macha Allah taala? Ndax it dundal dundal yow moom ba say may di baawaan, ndax njariñ nga ci réew mi, njariñ nga ci département bi, njariñ nga ci l'islam, macha Allah.
Xanaa ñaanal Sénégal Yàlla dool fi jàmm.
Amin incha Allah.
Ñaanit xol yi Yàlla na nekk benn.
Amin incha Allah.
Ñaanit feebar bi nga xam moo fi dugg si, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amin.
Waaye ñaanal tabaarakallaahu kilifa diine yi. Ñoom ñëpp, tariqa yëpp, Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañu ànd ak wér.
Amin incha Allah.
Ñaanal Sénégal, Yàlla def ñu jàmm ba defal jàmm suñu mbokk chrétiens yi ñu dëkkal.
Ndeysaan.
Ndax réewum jàmm la, moom la ñu xam. Yàlla na fi Yàlla gën a saxal jàmm.
Incha Allah.
Ñaanal it borom kër gi nga xam ni mbokk taalibe la.
Ndeysaan.
Waaye kóllëre la. Di Cheikh Alhaaji Mouhamadou Niang.
Ndeysaan.
Tabaarakallah, di way juru Absa.
Ndeysaan.
Te yàlla na Yàlla dolli ko sutura.
Amiin incha Allah.
Di koo xam ni tarixa bi rek moo ko ñor.
Ndeysaan.
Waaye diine ji rek moo ko ñor. Moo tax ñu ñaan Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin incha Amiin.
Yàlla defal ko sutura. Yow it di la gërëm, di gërëm tabaarakallahu waa Info TV.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay Yàlla na yàgg.
Amiin.
Kontaan nañ bu baax ci invitation bii ngeen ñu invité.
Amiin incha
Tabaarakallahu, ngir rek ñun ay doom ndongo daara lañ.
Ëpp na.
Waaye ay doomu daara lañu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mun fu nu daara fekk rek dañ foofu kooko dañuy daal di moom. Moo suñu temps yëpp tey ñu jox leen ko.
Wax nga dëgg, Macha Allah,
Di ñaan Yàlla defal nu tawfeex, di gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Képp ku ko seetaan, Yàlla na yàggaatu.
Macha Allah taala, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, jaajëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla borom bi nga yàgg fi bu baax a baax a baax. Ay ci di ñaanal Yàlla, di ñaanal Sénégal, Yàlla yokk fi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal réew mi, kenn ku ci nekk fa nga nekk Yàlla na la jàmm sonal, macha Allah. Ay ci di ñaanal tamit ki nga xamante ni moom mooy borom seen Info 8 TV di Souleymane Ndiaye, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ba télé bi doon ay télé yu mang yu nganda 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 nganda, macha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke émission bi nga xamante ni moom la ñuy def, muy émission Kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, macha Allah. Di ñaanal tamit réew mi, di ñaanal àdduna. Ay ca mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee naa leen ba tey it bu ngeen gisatee la ma sol ngeen xam ni waa ñi nga xamante ne ñoom ñooy établissement Kaay Sañse Couture ñoo fi jaar, macha Allah. Bu ngeen bëggee li nga xamante ne nag moom mooy numéro téléphone bi, moom mooy 76 328 39 63, 76 328 39 63. Même que numéro bi, ku bëgg a bokk ci émission bi, même numéro boobu boo ci wootee, incha Allahu taala di nga bokk ci émission bi. Oustaz, incha Allah, xam naa yow tamit dañuy ànd rek ca fa nga xamante ne moom mooy Kaay Sañse Couture, ñu sañsee la bu baax a baax a baax, ndax yow ko jara sañsee nga, macha Allah. Ay ca gaa ñi, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, loolu moo nekkoon seen émission Kennal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.